Gerte gee seer, waaw.
Bu gerte seer rek da ngeen yokk.
Ah, li ñu koy jënde moo seer, waaw.
Ndax du am benn ngaañ-ngaañ par rapport ak seen clients yi xam ne à chaque fois ñu ngi bëgg jënd diwlin?
Ah, dina am gaañ-gaañ kay, ndax ñun li ñu koy amee fa ñu koy jënde sa borom gerte ga. Bu ñu demee mu aju, mu yokku, suñu ñëwee ñun tam bu ñu liggéeyee faw ñu yokkaat ko ñun tam. Waaw, loolu la.
Tabaski des une semaine, ndax yéen a ngi waaj wàññi ak clients yi xam ne à chaque fois ñu ngi
Bu wàññi fa ñu koy jënd rek ñu wàññi ko de, ndax xam nga fii mu ne diw montagne ak ku amam xaroo foo jaar laaj diw. Waaw, loolu moo tax.
Yéen yokk yi ban jafe-jafe la indi si seen wàllum njaay?
Indi na ñu jafe-jafe kay, ndax njaay mi na mu normale woon normale tudd nii.
Lu tax loolu?
Ah, da ngay gis ku waroon a jënd 5 litres, bu ñëwee 2 litres lay fexe dem taaba taaba bu bés bi del siwaat mu jëndaat, ndax diw gi dafa seer. Litre diw 1500, xam nga loolu seer na. Ñun ñi koy jaay sax bu ñu sañoon duñu ko jaay, waaw.
Ndax manqué ngeen si pour wàññi doole clients yi am chaque fois ñu ngi bëgg a jënd seen clients yi?
Waaw, ñu ngi bëgg a jënd, te xam nga bu seeree nga bëgg a jënd lu bari, doo mën a am lu bari ndax seeraay bi. Waaw, loolu moo tax ñun bu ñu sañoon ñu wàññi ko.
Mais di ngeen yàgg ngeen wàññi balaa tabaski, yaakaar ngeen wàññi prix bi?
Waaw, bu ñu ko wàññi woon kay, ñun fa ñu koy jënde bu wàññeekoo ñun ñu wàññi moom, waaw.
Jafe-jafe yi ñu jànkuwante lan la? Yéen jafe-jafe ngeen jànkuwanteel?
Ah, jafe-jafe yi de bari na.
Comme mi demee nan? Comme mi demee nan?
Xanaa jaay ñëw yendu Touba ba ngoon jot, daanaka mën ngaa jaay, mën ngaa ñàkk a jaay ndax njaay mu seer mi, waaw.
Diggante daaw ak ren lan moo gën a dox?
Daaw kay a tane ren moom.
Lu tax loolu?
Ah, ren moom metti na moom, lépp a seer, lool laal mu seer, ndax gerte daaw saa yi agul fii mu àgg, te ren jii moom gerte moom daa aju, waaw.
Moo tax ngeen seeral ko?
Ah, la ñu koy amee moo seer, moo tax ñun tam bu ñu ko liggéey, ndax dañ koy jënde fii paas ñi beek moom dem liggéey ko paasaat dellusiwaat, faw nga yokk ko ndax nga am ci dara, boo ko deful doo ci am dara. Loolu moo tax.
La nga leen di wax?
Ah?
Sa client yi loo leen di wax?
Lu ma leen di wax? Ah, man kay bu ma sañoon njaay mi, njaay li ñu koy jënde mu yomb, ma mën leen a jaay njaay mu yomb.
Maguette Diop.
Looy jaay?
Dëwlin.
Def ñaata yaa ngi jaay diwlin yaay ba ñaata at yaa ngi koy jaay?
Litre mi 300 ak yu manqué 10 dërëm.
Bu ndaw, bu ndaw bi?
Bu ndaw bi 7750 lay jar.
Bu mag bi?
Bu mag bi 5700.
Lu war a yokkute bi?
Yokkute bi xanaa dëkk bu naqari bi rek, waaw.
Tabaski des na une semaine, ndax pare nga wàññi seen yéen xam ne asaka yéen jaay diwlin?
Waaw, pare naa, waaw, pour jaay dawlin kay. Client yi rek laay xaar, waaw.
Mais équipe bi ñu di ngeen ko wàññi ak ni mu seeree nii?
Waaw, dinaa leen ko wàññil kay, waaw.
Boo ko yokkee ban jafe-jafe la indi seen jaay, yokkute bi?
Yokkute bi jafe-jafe bu métti sax.
Ban jafe-jafe la noonu?
Bu métti sax, ndax mënunoo bàyyi njaay mi, ndax tàmm nañu ko. Sunuy client amatuñu nu nu leen def, te il faut que nu jaay leen. Waaw, métti na lool sax kay, waaw.
Diggante daaw ak ren bu mu gën a dox ci yow?
Ah?
Diggante daaw ak ren bu gën a dox?
Daaw a gën fuuf.
Lu tax daaw gën fuuf?
Ah, ren di bagage yee seer te mënuñu koo bàyyi. Waaw, il faut que nu liggéey comme jàpp nu ci leneen, il faut que lii la ñuy liggéey, looloo ko mitil.
Sa client yi la nga leen di wax à chaque fois ñu jënd ci yow?
Samay client moom ñu ngi ñëw, bu neexee ñu ñëw, bu naqaree ñu ñëw, ndaxte defuñu ko, defuma ko. Waaw, ñu ngi ñëw moom.
Jafe-jafe ngi dund fi lan la? Yéen jafe-jafe ngeen jànkuwanteel ci njaay mi?
Jafe-jafe yu méttee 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 métti. Bala ngaa paas ba yegg si fii donc métti na, te mënuñoo ñàkk a ñëw. Waaw, loolu la moom, boobu problème ñu ngi ak moom, métti na lool sax.
La nga wax sa client yi?
Samay client yi maa ngi leen di ñaanal Tabaski ak jàmm, di leen ñaanal yal nañ ko teewe naga ni déwén te ñu yokk ba yëg ko, loolu laa leen di ñaanal.
Jërëjëf.